Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 30 fan ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 30 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere ak waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawarawu jahannam. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ña leen jiitu woon dey dañu daan jàppe seen bàmmeeli yonent yi ak bàmmeeli seen gaañu baax ñi ay jàkka. Kon nag yéen bu leen jàppe bàmmeel yi ay jàkka, tere naa leen loolu. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna man kaana qablakum kaanu yattaxiduuna qubura anbiyaihim wa saalixihim masajid, ala fala tattaxidu alqubura masajid, inni anhaakum an dalik. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 37 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili ak benn yu toftal 30 saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 30 saa, timis 7 waxtu yu tegal 38 simili, gee 8 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 52 simili, di so 7 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.